Moom baaxul. Alors moom mooy yow aussi, ana tey nan nga mën jàngatee caravane Ousmane Sonko Sangalkam, Kër Massar, Pikine, daal di koy tëjee fële nga xam ne mooy ca Géejawaay?
Oui, xam nga nag Sila, ñu ngi ci doon waxtaan keroog. Campagne, rawatina quand il s'agit de Ousmane Sonko, moom ay biu 93e minute lay dugal. Et loolu.
Te tey Ousmane nar na wax ay bal yoo xam ne.
Tey jii kay.
Tey moom Aliou Sall.
Non, parce que.
Aliou Sall. Xoo yoroo numéro Aliou Sall, nga woowal ma ko.
Monsieur le ministre.
Aliou Sall, rakku Macky Sall.
Ah waaw, Géejawaay, waaw. Ah, moom de fi mu ne xam naa ne amatul jàmm.
Aliou, est-ce que mi ngi Géejawaay?
Nee na waa dafa mun wax jure.
Loolu ngay njëkk lijjanti, est-ce que instant bi mi ngi këram di lekk ceebu jën?
Oui, nee na moom affaire yi bon, jusqu'ici ça va, mais xam nga waa ji bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Nee na waa ji dafa mun wax ju rëy.
Mu ne xamaguñu waa ji bu ñëwee lan la.
Déjà moom mi ngi xaar ay révélation.
Non, xam nga parfois.
Parce que Te waa ji daa mer.
Waaw.
Te nag Aliou Sall amul sens. Xam nga waa ji sax jàppee woon na ko kaf. Parce que demoon na bi mu demee Saint-Louis, nee na garaawul, wax leen Aliou Sall du ma wax yu rëy.
Waaw.
Waaw.
Moo ci ma gaynde gu mer.
Mais fu mu toll nii merloo nanu ko ba mu mer nag bu narut woon wax wax yu rëy.
Gaynde gu mer baaxul de.
Waaye tey Aliou, woowal leen ñu Aliou Sall, xool Aliou Sall si lu mu ne.
Baaxul de. Tey xool ndax mi ngi añ. Jot na de 14 heures.
En tout cas. Waaw, en tout cas xam nga maanaam Ousmane Sonko ni muy politiquer, da ngay seetlu dafa am xeetu communication boo xam ne daf koy yor dès que campagne bi tàmbali. Mais dafa mel ni bu ñu accès ci dernier jour bi, dafa am yenn coup yoo xam ne soo jëlee coup am rek, mën nga fa jaaree mu xaw a doy waar. Boo seetloo aar Sénégal.
Aar Sénégal.
Ci législative yi ñu jógee, xam nga aar. Année boobu Ousmane Sonko moo aar si boppam.
Foofu la ko Thierno Bocoum meree ba tey.
Parce que pendant ce moment là, xam nga problème bi moo nekkoon le fait que ñu jël liste Pastef, daal di génne suppléants yi, bàyyi fa titulaires yi. Liste Benno Bokk Yaakaar, génne suppléants yi, bàyyi fa titulaires yi. Donc loolu mu nekk loo xamante ne ba mu xewee, waa Aar Sénégal dafa am une communication bu ñu yoroon, maanaam ñoom prip ñu commencé calli calli. Ñoom docteur Abdourahmane fa la bokkoon. Tàmbalee fu ne ñu dugg fa. Non, dafa am compromission yu am entre waa pouvoir ak Pastef wala ak Yewwi Askan Wi. Commencé jiiñ Ousmane Sonko ay compromission. Mais pendant tout ce temps, on n'a jamais entendu Ousmane Sonko parler de Aar. À chaque fois, il était focus sur son adversaire, jamono boobu muy Benno Bokk Yaakaar. Mais waa ji bi mu xeexee ak Benno Bokk Yaakaar, xeex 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 ba dernier jour, ba mu des bañ naan ay benn fan ak ñaari fan moo si des. Waa ji xëy benn jour rek dem am fu mu dem toog ne yeneen liste yi fi nekk, Benno Bokk Yaakaar moo leen financé.
Du leen.
Mais xoolal élection yi, gars yi génn ak plus fort reste, après génn commencé xataraayu tax amuñu dara si élection yi. Ousmane Sonko moo ñu sosal, moom moo ñu wax nangam, moo ñu wax nangam.
Liste parallèle noonu.
Un adversaire bu amee pouvoir, il suffit mu sànni la benn baat, mu porter le préjudice. Je pense que loolu ça montre que kooku egg na si dayo boo xam ne yow en tant que homme politique àggoo fa. Je pense que loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na Yàlla musal ñu si ay kàddu yooyu rek ci fan yi nga xam ne moom moo si des ci fan yii nii, parce que c'est des choses qu'il fait.
Non, Aliou moom na ko ñamal Na ñamal Aliou Sall.
Il le fait. Oui, yooyu su koy def, il le fait exprès. Mooy tey boo seetloo Sàmm Sa Kàddu, Ousmane Sonko en quelque sorte daf leen xawoon zappé ci campagne am. Mais démb seetlu nga ne lu si bëri ay attaque am si ku mel ni Barthélémy Dias da ko jëmale. Et je pense que discours tëj campagne, tout le temps dafa am yenn mbir yoo xam ne li ñu naan le meilleur pour la fin, dafa am yoo xam ne daf koy denc ba dernier jour, ba desul dul xëy benn bis noppalu, xëy suba dem voté ji. Mu dóor la coup boo xamante ne nii politiquement parfois mën na la porter préjudice. Mais je pense que c'est une bonne chose. Gis nga pari mobilisation bi d'ailleurs, fi mu jot a jaar yëpp, fu si nekk da ngay xool gars yi fu mu jaar, ñu ne non, fii moo jël pay. Su demaatee feneen, ñu ne foofu jël pay. C'est tout simplement parce que fépp fu mu dem da ngay jàpp ne dooleeg Pastef fii la ëppee. Et loolu, je pense que c'est des faits, c'est une réalité, c'est pas des choses concrètes pour wax ko. Donc loolu dafay wane kattanam ci campagne bi. Et puis comme ni ma ko waxee, parfois match day daw ba si yàgg, dernière minute ba dem ñu jàpp ne match bi jeex na sax, temps additionnel yenn saa but def si am. Léegi nag mën na jóge ci camp bu nekk, mais dañuy gis ne cette opposition ba léegi maanaam Mais match bi yëpp, sëñ bi, li ñu doon xaar taxawaay bi mu am, parce que combat pour mu am, il faut que mu am adversaire yoo xam ne dañoo xaw a tolloo doole. Mooy kii bu yëngalee fii def mobilisation, keneen ki dem de l'autre côté. Mais malheureusement bi campagne bi tàmbalee, am na ñu doon wax naan non, xaar leen tuuti, gars yi dañuy bàyyi ba si kanam affaire yooyu. Campagne bi, sëñ bi, dimanche bi la ñuy voté, ah, le vendredi bi la campagne bi di jeex. Jusqu'ici, ah, man de gisaguma mobilisation boo xamante ne déggaguma ñu ne tel coalition dem nañ stade Amadou Ba, Amadou Barry, wala dem nañ Arena, wala dem nañ tel stade, wala dem nañ ci Ngandim Bayal. Gisaguma ko. Gis ngeen ko yéen? Gis nga meeting xanaa tax meeting de clôture dina
Ah, demoon na.
Mais gis nga coalition bu dem Ziguinchor?
am? Amul.
Ci ñoom ñëpp am na ci ku ci dem campagne Ziguinchor.
Amadou Ba.
Mais
Amadou Ba dem na Ziguinchor.
Wala ko non, Kolda Kolda la nekkoon.
Amadou Ba non, gis naa ay caravane, gis naa Amadou Ba am na caravane yu mu jëf, yu mu jot a def yu am solo ci yenn zone yu mu ciblé.
Waaw, surtout fële ca nord.
Waaw, yooyu gis naa yenn caravane yoo xam def na ko.
Zone sud bi quoi, gars yi yëpp.
Am na yu mu fa def, mais je pense que mais même bu dul dara sax, même ici à Dakar, mais y a terrain Acapes, y a place de la Nation, am na yeneen ak yeneen ci contexte électoral lañ nekk.
Dakar Arena.
Oui.
Non, foofu yëpp sori na.
Pourquoi?
Bu nekk feenee Parcelle.
Fan?
Acapes.
Akapes.
Waaw.
Terrain Akapes.
Mais pourquoi maanaam coalition wu lëmm, pourquoi mënuñu jël mais ne serait-ce que benn meeting clôture nga def benn mobilisation, au moins ñu xam ne ci campagne bi def nañu, gis nañ une mobilisation boo xam ne telle coalition def na ko.
Waaw, foofu.
Mais jusqu'ici je pense que li nga xam ne moom lañ yàgg a wax te mu prévisible moom moo nekk, moom moo nar a am. Et j'espère que sénégalais yi dinañu dem voter ji en masse. Parce que sénégalais yi bu ñu voté en masse, moom mooy le quotient électoral dafay élevé, te bu yégee moom dina xaw a compliqué, surtout ñi nga xam ne sama classe ji dañuy dem wuti ji plus fort reste. Quotient bi bu yégee, plus fort reste day xaw a jafe, et je pense que loolu dafay éliminer ñu bëri ci gars yi nga xam ne ñoom dañoo teg seen bët ci plus fort reste.
Pape Djibril Fall bu ko yàqal.
Mais non, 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 dama lay wax mais sérieusement nag, sérieusement, mais
Ah mais Pape bokk ci ngan di maami coalition.
Non, non, non.
sérieusement, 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 man je pense que sama xalaat la, je peux me tromper. Je pense que Sàmm Sa Kàddu sera la déception de ces élections là. Parce que parfois coalition, yow gëmoon nga Aar Sénégal dina génn ci coalition bi ñu jógee ak plus fort reste. Mais man su ma ko doon xool jamono boobu moo placé, bu ma waxee Benno Bokk Yaakaar, wax Yewwi Askan Wi, moom laa si teg. Mais Pape Djibril Fall bi demoon ci coalition bu indépendance sax, il est sorti ak plus fort reste. Mais parfois da ngay gis coalition yoo xam ne tur bi maanaam ay jëmm ak ay tur lay am, mais soo xoolee ci maanaam taxawaay ci wàllu politique dafay xaw a des. Et je pense que yàggatul, dimanche moom mooy élection yi. Bougane bu mu def xelam ci Assemblée nationale. Et je pense que defu si
Saay bàyyi li ngay def waaye.
Mais Bougane
xelam.
Bàyyi li ngay def.
11e la. Bougane 11e.
Non, Bougane bu si def xelam.
Bougane day dem. Ah, Bougane day dem.
Bougane bu mu si def xelam.
Madiambal.
Madiambal.
Bu mu def xelam si Assemblée nationale.
Thierno Alassane Sall.
Non, man li ma gëm. Man li ma gëm.
Sëñ Modou Bara Dolly.
Man li ma gëm mooy xam nga gars yi dañuy dem nga ne man même su ma amul majorité naa am groupe parlementaire. Saa waay, gars yi gisuma sax ku si am groupe parlementaire. Waaw, li ma gis nii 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 nii, mais sëñ bi, gars yi yow imagine ñu dem si campagne, nga yor sa xaalis di denc na xaaral ma économiser sama xaalis bi bala ma ko yàq si campagne bi.
Opposition bi.
Ki koy def xam nga ni kooku parewul pour gagner élection. Li ñuy wax ay majorité majorité ci ay làmmiñ la yem. Man actuellement, mais je suis sûr à 100% que Pastef, mais au moins résultat bi gën a catastrophique ci Pastef, je pense que c'est avoir au moins ay 105, 110 députés, li catastrophique ci résultat ci Pastef. Donc loolu.
Loolu moom dictature la. Loolu loolu du ko seetaan si élection yi.
Ah mais élection yi.
Mais li ma la wax rek saa yi doole
Non, mais da ngay gis lu extraordinaire.
Loolu moom dictature la, du ma ko seetaan.
doole ji moo tolloowul. Parce que dina amoon, am nañ jamono di nga gis ne PDS ne APR, ne PDS ci kanam, ci ginnaaw tuuti nga dem ne PDS ne PS. Mais fu mu toll nii boo ne Pastef, kan nga ciy teg? Mais c'est pas pour manquer de respect à personne. Ce n'est vraiment pas pour sous-estimer personne. Mais boo ne Pastef sérieusement, kan nga ciy tegaat? Ne
Ah, le chef de l'opposition.
mooy kan?
Bougane.
Bougane amul parti, Bougane mouvement la yor.
Ah, moom mooy chef de l'opposition kay.
Chef de l'opposition bu amul parti.
Te mouvement ba ña fa, kan nga xam si mouvement bi?
Mouvement yow
Moussa Niang.
Ak kan?
gëm sa bopp. Moussa Niang.
Doo limaat de.
Ak kan?
Moussa Niang rek laa fa xam.
Ak kan ci 10 personnes yu bokk gëm sa bopp?
Fatou Cissé, Demba Ka, Assane Lo.
Yaa ngi créé ay tur.
Kii wax pa naan astafurlah.
Xam nga sérieusement, loolu mooy souci bi ñu toll ñun fu mu toll nii. Force yi ñoo équitable.
Force yi ñoo jéggi dayoo. Waaw, léegi nag loolu li tax mu mel nii. Histoire buy bouleversé wu la. Histoire politique gu Sénégal moo changé, sumeeku yére ba set, sol yeneen yére yu bees. Léegi nag, soit par force, si vous voulez vous adapter wala ngeen bokkaat, da ngeen di nangu vraiment yére yi nga xamante ne moom la histoire politique sol, wala soit ngeen nekk ci li ngeen nekkoon. Mais bu ngeen fi nekkee ci li ngeen nekkoon, nit ñi duñ leen fi xaar. Les gens moom, ils avancent. Def kañ ngay xam nit ñi duñ la fi xaar? Mooy le jour des élections. Combien de pronostics, combien de sondages ont été désavoués le 24 mars?
Ah, mais élection yi, Pape Djibril Fall annoncé woon na benn sondage.
Waaw, déggoo lu ma la ma waaw, Pape Djibril Fall annoncé wul woon ay sondage ci présidentielles yi passé.
Waaw, mais législatif yi moom nee na cabinet bu fiable moo ko def.
Barthélémy Dias annoncé wul woon ay sondage ci législative yi passé. Khalifa Sall, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy politique. Ñoom ñooy booy wax politique gu Sénégal, ñoom ngay wax. Khalifa toogul fii ne élection Sénégal kenn mënu ko gagner au premier tour. Kenn amul kenn ku capable gagner ay élection fii Sénégal au premier tour. Barthélémy Dias toog na, ñun xam nañu élection nu muy demee fii Sénégal, xam nañu ko, maîtriser nañu ko. Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen ñëw nañu ay sondage, mais jour ba ñu demee élection, nu mu demee, ñëpp xalangu. Ñoom ñëpp a daanu. Te pourtant am na ñoo xamante ne toogoon nañ ci plateau télé yi. Te ñoom la ñuy wax ñooñu xamuñu politique. Ñooñu wax nañ leen ne Ousmane Sonko wala Diomaye, Ousmane, am na ku ma ne Ousmane Sonko xar sax bu ko defoon candidat, xar bi day gagner élection yi. Et pourtant dans ce pays, on nous dit que ces gens ne connaissent pas la politique. Mais ñi xam politique ñoom, fu mu toll nii, ñoom ñoo war a xam ne politique ba ñu xamoon passé na.
Dana war jàngiwaat.
Danoo war a jàngiwaat politique. Léegi politique bi ñëw du politique gu naxante, wala du politique gu tegante deal, wala politique gu xuul ay stratégie, def ay calcul, def 1 plus 1 égale 2. Non, non, politique bi ñu xam léegi, jàkkaarloog nit ñi la, wax leen li xew. Ñu accepter ko, ànd ak yow, ñu bañ koo accepter, seeti keneen. Du violence, parce que nit ñi talatuñu violence. Nit ñi tal nañu lu ñu lekk ak lu ñu naan. Tal nañu situation dëkk bi amélioré wu, changé, ba nga xamante ne bu ñu xëyee mun nañoo uti lu ñu lekk, lu ñu naan si jàmm ak salaam. Parce que ñun lu ñu xaw a dund ci li nga xamante ne moo di violence, on en a assez. Léegi mbirum xam-xam la. Te xam ne loo wax, parce que bu njëkk ba mënoon nga jàkkaarloog askan wi wala jàkkaarloog population bi, les raconter des balivernes, te du ñu am fu ñu ko vérifier. Internet amutoon, Google existé wutoon. Léegi loo wax à l'instant T, dañuy dem taper Google, laaj sëriñ Google. Mu wax ñu nangam ak nangam, kii li mu wax nangam moo ci possible, nangam ak nangam. Ñoom ba ñu demee ba xam ne nit ñi toll nañ ci jamono boobu, kenn mënatu leen nax, nit ñi kenn mënatu leen lëre sax, lañ bàyyi di wax ñoom waxi xam-xam. À part quelques politiciens, quelques sur les 41 listes, quelques ñoo ciy wax, ñi ciy wax xam-xam matuñu trois wala cinq. Ñeneen ñëpp ñu ngi ci diw day fen, diw dafay nangam, diw dafay kii. Léegi nag bu dee yow waxatoo xam-xam, t'as choisi vraiment de ne plus parler de savoir, parce que xam nga ne mënatoo wax nit ñi lu leen yéem. Benn arme rek ngay am, mooy la violence. Te nit ñi dépassé nañ foofu. Li ma lay wax, gars yi léegi politique da leen mag.
Loolu moom dépassé nañ ko. Alors Momo, barki dem Ousmane Sonko bu muy campagne fële ca meeting, dafa am kàddu yu mu fi yëkkati woon, mooy université bi nga xam ñu ngi koy tabax foofule ca Matam, mu nuy junju ni am na ay surfacturation yu fa am.